Grand bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu wér a wér waay.
Grand bi, ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Man je me rappelle bi may gëj fii lu tout tànk laa woon. Tey ma ñëw fekkaat la ba tey ci milieu bi. Mu doon benn plaisir boo xam ne dama kontaanee loolu tey. Mais yow nan la la def bi nga gisee sa jarbaat nekk en même temps présentateur?
Waaw, mais loolu xéwal la rek, xéwal bu baree baree bare la. Xam nga liggéey moom loolu la ñuy wax rek, doomu aadama foo toll da ngaa war a liggéey. Essayer de faire progresser les choses. Donc parce que ci li ñu nekk loolu la ñuy jéem a kenn ku ci nekk nga joxe sa contribution ci réew mi. Loolu moom mooy affaire bi quoi. Donc jaa ngeen jëfate, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen ñaanal suñu borom def ci sutura ak teraanga incha allah.
Amin amin amin. Tey bi ma gisee jeu bu rafet bii nii nii nii, ma gis ni boo yu bari fii nii jeunes yi jaar nañ sa loxo. Tey sànq maa ngi gis Daouda Gueye ndeysaan, sama xol dafa sedd. Mais nijaay li ngay joué lan la, lan la?
Waaw non, xam nga rek dañuy góorgóorlu topp ci ginnaaw grand yi, di ñu war yoon, di ñu coacher, di ñu orienté, ñuy jéem a roy ci ñoom. Waaw, loolu moom moo indi lii tey. Donc suñu ay rakk tamit bu ñu ñëwee si ñun dañu leen di jéem a yaatal rek comme ñun nit ñu yaatalee rek, loolu la rek.
Gis naa artiste guitariste yu bari yoo xam ñu ngi def seen carrière solo en même temps. Yow lan ngay waajal pour jox ko nit ñi ñu xool si liñ siy jàpp?
Waaw, ñu ngi ci musique bi, ñu ngi ci musique bi. Xam nga ñun suñu rôle moom mooy fexe musique bi développé. Loolu rek moom moo ñu ñor, moom mooy nañu fexe ba musique sénégalaise ñu di ko dégg fu ne. Ñun ni ñuy toogee di déglu ay jazz ak ay rock ak ay blues mu di ñu neex, noonu la ñu bëggee suñu mbalax bi tamit, suñu musique bi nga xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, noonu la ñu ko bëggee jaayee ci yeneen réew mi. Kenn ku ci nekk tamit nga def ci sa participation.
Kon gars yi noonu lañ bëggee musique mbalax bi dem fu ne, noonu lañ ko bëggee yóbbu fu ne. Te dem na fu ne. Dégg ngeen, te dem na fu ne. Kon noonu la ñuy demee xool guitare basse yi nu muy tëggee, nu muy yëngatoo. Dañuy dem xooli guitare basse nu muy tëggee, nu muy yëngatoo. Ah kaay kaay kaay, déet déet, yaay booy yaay booy, bul daw waay, bul daw. Xam man déjà man dama laa no ba pare. Mais yaay booy, ñun dañoo gis Sénégal bëriwul jigéen ñi nga xam ne ñooy jouer guitare, surtout basse, guitare basse bëriwul Sénégal ñoo xam ne surtout jigéen boo xam ne moom moo ko jouer. Mais guitare basse nan nga commencé def ak fan nga jaar ba tey lii nii instrument bi mën a nekk sa loxo tey?
Bon, histoire bu gudd la et tout. Bi ma ko commencé jouer yàggu, c'était pas loo xamante ne dama rêvé sama enfance yëpp def ko. Dama yàgg bëgg musique et tout ça, mais bon, je dirais concours de circonstances la rek. Liggéey bu bëri la laaj, métti na. Et waaw, ça c'est dafa métti quoi, parce que ay heure la, physique na, parce que il faut nga am doole pour mën ko jouer, faut nga am endurance, faut nga bañ a gaaw a sonn et tout ça. Mais bon, Yàlla rek, Yàlla moo si jàpp ba moo may suturaal ak instrument bi ba tey quoi. Noonu laa ko mën a expliquer.
Tey gis naa Sénégal guitariste yi bari nañu lool, mais ku ci nekk yaa ngi jéem a créer sa carrière solo wu bopp, di jouer sa jeu wu bopp. Yow lan nga ñu mën a ab tey, lan nga ñuy waajalal en tant que loo xam ne mën nga ñu ko jox ñun ñuy lay déglu?
Génne woon naa benn single en octobre bu tudd Bul Dóor. C'était comme sensibilisation contre violence faite aux femmes yi. Vidéo bi c'est disponible sur YouTube ak si sama plateforme yëpp et tout ça. Te dinaa génnewaat yeneen affaire yu mel noonu, yeneen proposition musicale yu mel noonu. Génn na si cadre ay mbalax ak yi ñuy jouer fii nii, mais c'est surtout ay affaire u jazz la gën a nekk et tout ça, waaw.
Tey gis nañ ñu dañ daan gis lu bari si ginnaaw takay fa si ginnaaw non kon doo def loolu ah. Non bañal loolu, loolu du am, loolu du am. C'est juste que ni lu simple la. Lan moo xew, jàmm la wala du jàmm?
Je réponds pas à la question. Gis naa la muy deen, ma ne leer na ma ni ay Takay Fa lay laajte. Boo ku ma laaj Takay Fa dootuma tontooti, damaa sonn. Comprendre nga? Waaw, léegi bon, de toute façon c'est un plaisir d'être là, di liggéey surtout ak équipe bi nga xamante ne mooy équipe Afrofusion. Voilà, que di leen ñaan, surtout ay xale la ñuy door a commencer, il faut les encourager. Ah Ah Alioune.
Salaamaaleykum. Damaa dugal sama bopp.
Moom ku ko dugalul mu dugal boppam. Si askan wi la bokk, ku ko dugalul mu dugal boppam. Grand bi ñoo ngi lay ziar.
Xam nga pexe ngeen wax. Moo tax ma bëri pexe, moo tax ma wiiri dugal sama bopp.
Kon da ngaa fekk si Pexxe TV daal.
Rek.
Kon pexe dugal bopp la.
Mais mooy bu baax bi Pexxe TV. Mais pexe ba amul pexe doo dem. Yéen mais da ngeen garaaw de.
Gis nga lool.
Kan moo créé loolu Pexxe TV?
Ah, ku bëri pexe ko créé daal.
Kon nag maa ngi ziar ñëpp, man la Alioune Seck, kontaan si yéen nag lool. Parce que dañ toll foo xam ne ni musique bi dafa laaj lii, maanaam wane surtout instrumentistes yi ñu xam leen, am na si solo parce que ñu ngi liggéey liggéey bu metti.
Xam nga, donc bu leen teewee nag ñuy jàppale suñu ay rakk Alima ak Omar, vraiment ngeen teew assister ba mu jeex, dañuy kontaan si yéen. Parce que ku ne xam na ne Pexxe TV moom fu mu nekk rek pexe dafay am, solution day am. Kon donc ñu ngi leen di ñaanal aussi jàmm ak salaam ak yoon bu yokkute. Vraiment lii daal bëgg naa mu gën a yaatu parce que tam dañu soxla lu mel nii. Ah, surtout yu mel nii nga xam ne dañuy wone artistes yi dox si li nga xam ne moo manqué ñu feeñal ko. Xam nga dafa am solo parce que foofu lañ toll. Ah, liggéey wax tuuti yéen pexe foofu ngeen nekk, yal na Yàlla mottali yoon wi. Et puis kontaan naa si xam leen nag, gis leen aussi quoi, parce que caméra yi macha Allah leer na, micro yi leer na, à suivre.
Ah, kon à suivre, ñu jàpp foofu baaraam bi. Jaajëf waay. Kii dama leen koy wax, kii dama ko nopp benn primo, dama ko nopp, xaw naa ko sax may sunu micro bi, mais daf ma kaa delloo ndax daa baax. Alima, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Alima, voix bu neex bii nii ak jëmm ji nii, lan moo tax gars yi tey jii nii gisuñu leen fu sori te yëgaguñ leen fu sori?
Ah, gis nga de, aar bi moom nànk-nànk la rek. Ñun xam naa suñu tour moo jotagul, mais ñoo ngi ci yoon bi, ñoo ngi ñëw incha Allah.
Ah, kon yéen a ngi si yoon bi, yéen a ngi ñëw. Mais lan nga ma mën a wax tey jii nii si benn petit festival bi nga xam ne mooy lu ndaw li nga xam ne jot ngeen ko joué te nit ñi apprécié nañ si loolu, avec people bi nga gis nii tey jii nii, yaa nga gis bu ko ëpp, mais bu la wuy si fi nga ne, lan la la def tey?
Non, ça m'a vraiment touché parce que nga woote ñu wuy si la dafa nekk loo xamante ne lu rëy la. Donc mu nekk suñu première participation ci 14e édition au biennale bi Dakar, donc am contentement bu wér.
En tout cas le 20 passé toj ngeen fa, tey tamit tojaat ngeen. Te man sax benn affaire daf ma ja yow sama yére ba pare nag ma ko delloo. Non, ba pare delloo ma sama alal, dégg maa la ko àll. Mais ñoo ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziare, maa ngi leen di ziar man tamit.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am tawfeex bu baax, ñu ngi leen di dalal aussi ñu ni tamit waa Afro Urban Fusion, donc am leen tawfeex daal.
Lan mooy Afro Urban Fusion? Lan la ñu mën a tekkee si lu ndaw rek, tënk leen ñu ko si lu ndaw rek.
Ñaari xol yu gisante war a suqali musique, war a ànd, war a jëmmal Sénégal wala jëmmal Afrique, war ko yóbbu partout dans le monde, loolu lay signifie.
Loolay Afro Urban Fusion. Kon daal vision baa nga ca ba tey, kon ña nga ca ba tey. Léegi Off Scène, boo xoolee Off Scène dafa nekk tur boo xam ne mosoo ko dégg fi fenn, te nga boole ñaar, yaa off yaa scène. Lan nga ñu mën a décortiquer ci Off Scène ak fan la jógee, fan la la imagination bi ñëwee?
Donc am du O7, O7 la mooy turu artiste bi. Donc sama tur Umar la. Donc set bi nag dañuy bàyyi ba beneen jotaay ñu faram fàcce ko, du fi xaj.
Non, loolu damay def émission spéciale pour yow kase ñu tëgg ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen delloo, di leen ziar bu baax a baax a baax. Allez, merci beaucoup. Gars yi noonu lay demee, ah noonu lay demee. Daa mel ni am naa artiste surtout loolu ci Yàlla. Non, kaay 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 kaay, ñëwal rek déjà, ñëwal. Xam man, tu sais, j'aime bien les femmes, man j'adore bien les femmes, j'aime bien surtout xale bu jigéen bu rafet, teint noir dafa raar. Maa ngi ñëw si yow, mais maa ngi lay ziar.
Prince, delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am tawfeex bu baax.
Mais ñun dañoo gis ni danseur nga comme ni ma ko doonee, ma doon tey présentateur. Lan nga ñu mën a wax si milieu art bi nga xam ne yow yaa ngi koy dund tey?
Non, milieu art bi mu ngi doon loo xamante ne nii ñun danseurs yi au fond sax mënuñ la kaa définir exactement art bi nii la mel, mais doon na loo xamante ne aussi c'est de l'amour quoi. Comprendre nga, ku ci dugg tant que bëggoo ko au fond mënoo xam art bi lu mu la mën a jox, voilà.
Tey nga defal ñu prestation bu rafet, macha Allah, gars yi apprécier, ñëpp kontaane ko. Lan la la def le fait que nga danse public bi nga xam ne da ngaa woote ñu wuy si la si sa biir studio fi nga ne?
Waaw, mbégte ak contentement lay doon bu baax parce que déjà wuy woote ñu wuy si la, loolu c'est pas facile. Asantuma la ak aussi nga ñëw nga wane présentation bu nice. Boo gisee mu demee nii rek dañ koo job, moo tax dafa nekk coré boo xam ne c'est déjà programmé ba pare. En plus boo ñëwee bu ñun bu ñuy la une fois ñuy gis mbooloo dañuy gën a mën fecc, ci la ñuy gën a mën a joxe amour. Boo seetloo bañ feccee ñun ñëpp gis nga mouchoir yi lépp a tooy, kon affaire yi amour la quoi.
Aw, lépp lu dul amour dara new fa, te lépp looy def mbëggee la say jiitu. Xam naa dañuy mujj xool ki nga xam ne man moom laa love aimé ko. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Tur bi?
Adja.
Adja, sama yaay tamit Adja la tudd, gën naa laa nopp ci loolu. Mais yaay bi, comment ça fait-il que nga nekk danseuse en tant que jigéen, jouer première fois sur scène en public, ñëpp di la gis, lu mu la def tey?
Ah,
Def na ma tuuse na ma tuuti, mais dara dañ koy gérer rek, ndax xam ne booy fecc moom bul xam lieu bu nekk ngay feccee, des fois lieu yu ndaw, des fois public, ça dépend daal ci fecc mi, fecc mee ko laaj daal.
Mais est-ce que pare ngeen pour raconter bépp public bu ñu leen mënti andil?
Incha Allah, incha Allah.
Pare ngeen pour affronter ko?
Affronter, bien sûr.
Tey bu ñu leen yóbbu woon Grand Théâtre, pare ngeen?
Bien sûr, la fois passée sax tourné nañ fa.
Ah, kon jeex na. Gars yi ñoo ngi ko gis na noonu, lépp biir Pexxe TV lay xewee. Bëri pexe am pexe, ñaa ko tax am pexe, kon ñëpp nañ dem di pexe ji, kon Pexxe TV fépp. Jaajëf waay.